Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Patriotes yi, xam nga kenn du leen wax ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir na Macky Sall démb ci fële ca palais, ndax ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mais dama gis ñu bëri di ci wax te maîtriser ñu lan moo xew ci diggante Macky Sall ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga jamono jee ñu génn, da ngeen gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëgg a créer lii di parti, te ci côté moo ngi am benn coalition boo xam ne mën na porter candidature am yii di ñëw. Ngeen war a xalaat ne lan moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye kan créer lii di parti bi. Xam nga Macky Sall, avant moo ñëw ci réew mi, dina avertir Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan moo war a tax mu ñëw ci réew mi pour mën a waxtaan ak lii di président de la République. Ci diggante bi nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko wax tamit ay ambition am ci li nga xam ne moom la bëgg ci li nga xam ne mooy parti APR. Mais ñoom ñaar, avant ñoo def seen rencontre, ku ci nekk foog nga teg benn premier acte bii tax sa morom am confiance ci yow pour ngeen mën a daje waxtaan. Léegi waxtaan boobu laa leen bëgg expliquer lan la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier acte bi mu njëkk a posé, am na coalition mais dafa créer parti. Mais parti boobu mu créer, c'est pourquoi? Xam nga lii di parti APR, gis ngeen ba coalition bi taxawee ba léegi, leaderu APR yëpp nanguñu dugg ci coalition Diomaye, ndax jubóowuñu ki nga xam ne mooy coordonné lii di coalition bi. Léegi nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam ne loolu c'est peine perdue, da koy tardel te instant yi dafa yàqamti, mu tijji beneen brèche boo xam ne muy parti bu mu créé. Bu ko defee, waa APR yi nga xam ne bëgg nañ rallier wu ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ñu ñëwee dañuy dugg ci parti bi directement, nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy amal affaire. Moo tax mu créé parti bi, muy premier acte bi. Deuxième acte bi nag, Macky Sall tamit doo ko xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dox na benn pas ñëw ci moom, moom tamit mu ñëw pour ñu mën a waxtaanee li nga xam ne waxtaan boobu dafa war a am ay témoins, muy président wu ancien président Guinée-Bissau bi ñëw fi assister li nga xam ne mooy waxtaan boobu pour mu mën a wax am ay garantie, nga xam ne lépp lu ñu waxtaanee dina am ay témoins, ñu def ko noir sur blanc pour ëllëg. Léegi nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye, débat bi nga xam ne doon na ko def démb ak Macky Sall, débat bi c'était très tendu. Débat bi mujjee ñu déggoo ci ay kàddu. Loolu man maa leen ko wax tey, te même bés bu président Ousmane Sonko doon génn war cee wax sax, bu ci àddoo li ma leen di wax ni moom la ñuy wax, trouvé guñu consensus, parce que ku ci nekk sa intérêt bi ngay wër ci sa morom gisagoo ko. Muy lan? Démb gis ngeen Macky Sall ba muy ñëw, bu fekkoon ñëw bi muy ñëw pour war a gisante kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii di leaderu parti APR yi ànd nañ ci, kon da ngeen di gis leaderu parti APR yëpp dañuy dem gàttanu kii di Macky Sall fële ca aéroport. Mais démb gisoo leen kii di Aïssata Tall Sall, gisoo leen kii di Abdoulaye Daouda Diallo, gisoo leen kii di Abdoul Mbow, gisoo leen kii di waa ji dëkk Parcelles te ñu génne koon kaso fan yi, damay fàtte turam, kii pa Abdou Ndour xaw ma, gisoo leen ko. Lan moo ko waral? Parce que ñoom ambition bi ñu am, dañoo jàpp ne Macky Sall dafa bëgg ay intérêt personnel, moo tax mu bëgg a jël lii di parti APR jaay ko lii di ma kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax candidature bi nga xam ne moo nekk ONU. Te ñoom seen i ambition mooy lan? Dañoo bëgg lii di parti APR, Macky Sall utal ko leader boo xam ne mooy continuer combat wu APR. Comme ñoom gisaguñu loolu nag, te ñoom li tax ñu war a dugg ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy intérêt, te intérêt boobu ñoom am nañ ko ba pare, parce que ñoom ñoo sàcc alal réew mi. Kon ñoom am nañ alal goo xam ne moo leen di permettre ñu mën a continuer seen i politique. Kon lu ñu bëgg moom lañ doon wër ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que homme politique bu nekk intérêt ngay wër, ñoom yor nañ ko ba pare. Kon mën nañ dox continuer seen projet politique yi nga xam ne am nañ ko. Mais il faut que Macky Sall utal leen leader boo xam ne mooy continuer combat boobu. Léegi nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu gisee ne Macky Sall ñëw na te ñooñu teeruñu ko, dina xalaat ne kon lii may ut ci fii Sénégal sotteegul. Léegi il faut que moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku nekk bo mayaat sa morom temps, nga demaat waxtaanaat ak sa parti, ñoom ñu jéem a adhéré ci li nga xam ne mooy parti bi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ko bëgg a créer nii. Bu ñooñu demee ba commencé dugg nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye doog ko commencé jox ay gage, cela veut jox ko ay garantie ne ko dinaa porter sa candidature fële ci ONU. Léegi ñàkk a trouver consensus boobu nag moo tax actuellement consensus yi ñu war a trouver en 100 % ak waxtaan bi ñu war a waxtaan ñu mën ko mu mën a aboutir amagul. Trouver guñu benn consensus, parce que lii enjeu yi ma leen wax ni moo amagul. APR dugagul ci li nga xam ne mooy parti Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu bëgg a créer, parce que ñoom du ñu dem ànd ak Mimi Touré, ndax Mimi Touré mënul coordonner lii di parti APR. Léegi nag moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye créer lii di parti bu bees bi. Léegi nag mobilisation bi nga xam ne gis ngeen ko démb, li ngeen war a njëkk a xalaat mooy ñan ñoo def mobilisation bi. Frère Mia Guissé bi moo def mobilisation bi ak Mamadou Massaly ak quelques coordinateurs yu nga xam ne nekkoon nañu APR, mais les vrais leaders de l'APR nekkuñu fa woon. Moo tax teeru bi fan la yem? Mooy aéroport la yem. Gars yi mu jëw ñu continuer gunge Macky Sall ba biir palais, parce que gars yi ci boppam ñoo xam ne APR Macky Sall da ko bëgg a jaay lii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax lii di parti APR, leader yi fa nekk xam ne carrément Macky Sall daf leen nar a rey politiquement, te ñoom dañoo am ay ambition, moo dañoo bëgg APR continuer jox leen leader. Macky Sall bu leen joxee leader, ñu continuer di liggéey.
Ndax ñoom ci boppam dañoo xeeb kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon jàpp leen ne li Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggoon ci ndaje bii amu ko, ndax amul Bassirou Diomaye Diakhar Faye dara lu ko war a jaral mu jël Macky Sall ànd ak moom ci réew mi, dugal ko fi ba pare bàyyaat ko mu génn dëkk bi, te amuñu benn dara loo xam ne mooy wax li nga xam ne mooy seen daje boobu. Daje bi daje intérêt la. Daje intérêt boobu nag dafa mujjee échec, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu bëggagum ci Macky Sall amu ko. Moo tax Macky Sall tamit lu mu bëgg ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu porter candidature bi fële ci ONU amu ko. Léegi nag loolu la ñuy doxaat nag ba ku nekk gis ne sa morom li ma ko doon wëree amal na ma ci njëriñ, ñu doog a dajewaat seen biir, waxtaanaat seen biir, doog a seen sujet yooyu ñuy yëkkati woon te évoqué ko seen rendez-vous bi, ñu trouvé ci ay consensus yu leer. Bu ko defee nag lépp mu ne commencé di dox. Na ngeen ko comprendre nii. Beneen bi si topp, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wax lu xorom ci même moment bi nga xam ne moo ngi doon gisanteex ki nga xam ne mooy Macky Sall. Ba muy gisanteex kii di président Macky Sall, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa def benn communiqué ne wax na Conseil constitutionnel pour ndax mën na organiser lii di élection législative ak lii di élection locale accumulé ko. Moo la gën a xam ne ce n'est pas possible, parce que lii di Conseil constitutionnel moom ci boppam, avant mu leen di poser question, xam na ne Conseil constitutionnel, élection locale yi, calendrier électoral bi dañ koy respecté, ndax dafa am date. Date boobu bu jotee foog ñu organiser ko. Élection législative, Assemblée nationale kenn mënu ko dissoudre, ndax bu defee 2 ans la ko mën a dissoudre, te actuellement amul prérogative bi. Kon il faut que mu respecter calendrier yooyu. Léegi c'était pourquoi mu tax mu def loolu. Lenn la bëggoon muy xam na ne li mu def actuellement nii ci réew mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Macky Sall dugg ci réew mi, débat boobu ak ni ko Séné àdduna bi di waxtaanee, moom antanu ko. Mu xam ne nag boo ne waxum élection rek, da ngay ubbi beneen enjeu politique boo xam ne Sénégalais yëpp ci la ñuy concentré wu, commencé ci waxtaan pour mën a divertir nit ñi ci leneen. Moo tax mu évoqué loolu, mais moo la gën a xam ne loolu mënta ne, ndax ñëpp xam nañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggul dem élection. Kon nag patriotes yi, li xew démb yëpp ci diggante Macky Sall, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii rek campagne électorale la pour déstabiliser ko. Nekk leen ci débat bi, te débat bi bu leen ko bàyyi. Tant que yéen a ngi ci débat bii nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye day xat ci réew mi. Moo tax mu créé contre-feu boobu pour ngeen mën a waxtaan ci affaire élection, parce que xam na ne patriotes yi loolu rek lañ xiif pour sanctionner ko, wan ne ko carrément doo dara ci dëkk bi. Kon débat bi mënugul jeex, fii ak ay 6 mois ci la ñuy nekk, mais balaa boobu dañ ciy nekk ba pare nekk ci vente de carte membre yi. Di leen wax ne nag am na journée don de sang boo xam ne ñoo ngi ko organiser Aslem ci week-end bii di ñëw, entre samedi et dimanche. Benn association bu mag boo xam ne seen affiche moom laa affiché nii sama écran, di wax waa Aslem yëpp nañ ko préparé, ndax ay jàmbaar, ay nit yu am valeur yi nga xam ne bëgg nañ jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur santé bi ñoo ko organisé. Kon maa ngi woo bépp doomu sénégalais nga jàppale doomu HLM yi nga xam ne ñoo bëgg a organiser programme journée de don de sang bi, nga xam ne lu am njëriñ la, ndax am na ñu feebar tëdd ci hôpital, am problème mu deret, ñu leen may deret. Ñooñu boo ko defee di nga sauver ay vie, te ku sauver ay vie, Yàlla mu lay xaaree ay mbir yu am solo yoo xam ne nii ci sa diggante ak moom. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.